Wally te bu ma déggee kàddu yi may wax, man ragal naa Wally def sortie ne Soko No Stress, ma ne ko naam, munuma doo saay-saay baalal Fatou Laobé. Bu ko déggoon amul jot sax moom Wally, man amul sax man sama jot, man amul taaw kenn. Influenceurs yi nekk ci TikTok bi ba ci Adamo ak ñeneen ak ñoom ñëpp dañuy duul, kenn déggantewul ak Wally Seck. Kenn laa mën a waat ni duma weddi ni moom day dégganteeg Wally Seck par WhatsApp. Laaj leen ma kan la, te pourtant kooku siwul sax, bu siwee tuuti waalee tax mu siw. Moom mooy boy bi dëkk boy Jaañ naar, sama naar bi te mu nekk France. Waaw waay waay waay, Pascal bu Wally Ballago, xam nga Pascal barki démb la siw, mooy moo cousin. Kooku mooy digganteeg Wally. Pascal moom day jël WhatsApp am ne Wally Ballago noo def, yaa ngi ci jàmm, Wally tontu ko. Man Soko No Stress, billahi wallahi watallaahi, Wally Ballago Seck ci boppam boo demoon laaj ko numéro Soko du la ko jox, du déggante sax ak man. Damay wax dëgg rek te Yàlla tax. Du ñu déggante, du ñu wootante, déedéet. Mbëggeel gi ci xol lañ koy sentir. Depuis 2014 man Wally Ballago Seck duma ko woo ne ko woy ma, soxlawuma ko. Duma woo Mariasine ne ko damaa soxla nangam, soxlawuma ci moom dara. Man Wally Seck daf maa gën ba di ma yónni. Wally Seck daf ma gën, man gënuma, barki Seydina Muhammad. Man sama yaay booy, benn yaay gënu ko ci réew mi, ba benn yaay di jur doom ju may yónni man pour may daggal yaayu jàmbur. Man ku ma woo ne ma Soko demal nga saaga yaayu jàmbur, yow lay saaga ndey ba nga tooy. Wally Seck ñemew ma woo nan man saagal Fatou Laobé, barke alxuraanu karim. Booy bi du def loolu. Mariasine ku ko xam-xam ni kii dañ ko yar, nit ku baax la, du digle lu baax, du waxal nit lu baax, te kaddu yu ñaaw yi nga yëkkati tooñ nga ma man Soko ba noppi wëlbatiku tooñ Wally Ballago Seck, ba noppi di victimiser wu pour bëgg Sénégalais yërëm la. Kenn du la yërëm. Yoonu Wally nekku ci, yoonu Wally nekku ci. Barki alxuraanu karim, sénégalais yi, Fatou Laobé moo dàq fen ci ku Yàlla bind, moo dàq duul ci ku Yàlla bind. Nee na dafa am ku ni ko Wally Ballago Seck moo yónni Soko. Loolu buñ la ko waxee sax waroo ko gëm, te kenn waxu la ko, kenn dala kaa waxul, yaa ko xalaat sa xalaatu bopp. Parce que dégg nga Wally Seck bu nekkee Sénégal sax ma nekk Barcelone daf may woy. Loolu lien boobu Yàlla moo ko def sama diggante ak moom. Yow dama la croix woon, man am na ñoo xamante ne dama leen def croix. Su ma la defee croix rek soxlatuma la dégg yow téléphone, dama lay couper boo ma wooyee, même su ma jàppul woon dama lay couper. Man su ma la defee croix rek soxlatuma la. Man nit ñi ñoo may soxla di ma woo, man soxla ma di woo kenn. Am naa sama teraanga, maa ngi Europe, réew naa parce que man maay lekkal sama bopp, maay tëddal sama bopp, maay naanal sama bopp, maay demal sama bopp, maa siwal sama bopp. Wally Seck taxul ma siw, daf ma fekk ci siw. Voilà. Sa waay yow xam naa ci boleke la laay mujjee ah. Ma ni yow ci boleke la laay mujjee ah. Da ngay wàññi rajo bi, masuma la wuyu téléphone, gëj naa laa wuyu parce que dama la ignoré.
Commentaire dafa tëju.
Man maa ko tëj. Soo bëggee commentaire da ngay fay 4 euros et quelque, 4 dollars ngay fay. Yow déggoo li ma la, xoolal caméra bi, dama la ignoré yow, dama la ignoré parce que tooñkat nga, danga maa mas a wax lu ma naqari, ma def la croix. Ñaata man kañ laa gëj a tontu say message yow? Xaw ma sax noo tudd, xaw ma la, yow yaa ma xam, yaa may woo. Arrêtel sa woote yi nag, bul wooteeti, dégg nga? Mani bu dee pauvre nga doo commentaire te bul ma woowati, wala déggoo ma, bul ma message, bul ma woo, bul ma bippe. Boo ma perturbé wee nag dama lay bloqué, dootoo seetaan statut Soko No Stress TV. Yaa ngi may dégg? Acca coupé.
Bon entendeur, coupé. Léegi gars yi, Fatou Laobé dafa alaku, dafa alaku ndax mag dangay xam ni mag nga. Sénégalais, dama bëgg tey ñu waxtaan ci àdduna, ma wàññi saaga yi ndax ngeen mën maa dégg. Man Soko, ku ma xam-xam ni duma tooñ. Ajaa xaar mbay ma jaaga mu ngi fi, tafuma ko saaga ko ay ndey, damaa jox cër mag, waaye mag mu ma jox cër man, mag mu fonk sama yaay, mag mu respecté wul sama ndey, man duma la respecté. Damay dëgg sa ndey, teppi sa datam ndey bi Fatou Laobé ba nga foog ni Yàlla yow rek la sàkk ci Sénégal, dara duma ci fekk. Man sama yaay moo gën sa yaay, te yaa ngi waxal sama yaay ay baat yu ñaaw. Ma nit masuma saaga ba ma jël saaga yi dugal ko sama page bi, mais saaga yi ma saaga yépp dama koo jël dugal ko sama page, ñu bloqué ma, signalé ko. Li ma ci jublu mooy sénégalais yi jàpp ni yow maa lay tooñ, ñu xam ne yow yaa ma tooñ. Sénégalais xamul kuy fayu. Fatou Laobé, dama toll ci di fayonte ak yow. Yow yaa ma njëkk a saaga ndey, te saaga yaa ngi nii, dugal naa ko sama page, nga signalé ko ba waa TikTok bloqué ko. Waaye teewul ku dem sama Telegram di nga ko am, saaga yi ma Fatou Laobé doon saaga ay ndey. Képp ku dem ci sama Facebook di nga ko am, ku dem ci sama Instagram aussi di nga jot ci saaga yi ma Fatou Laobé doon saaga ndey. Te barki salaatu ala nabi, sénégalais yi faral Fatou Laobé naan Fatou Laobé mag la, moom Fatou Laobé jàppewul boppam mag, mag mu ñàkk fayda la. Parce que mag mu dem màkk ba ñibbisi dem ziyaare ji nabi, waroo toog di saaga ndey. Man sama yaay bi ma jur du toog di saaga ndey. Sama yaay lenn lañ koy bàkkee, jàng alxuraan. Sama yaay jàng alxuraan, jàpp julleeg woor lañ koy bàkkee. Kookoy boroom baqara ba naa si roqey si saa wànde. Jamono bi ngay carrière yow di lëmbal di wane say xottu taat, sama yaay rus na toog naan damaa tooy, te yow da ngay toog naan dangaa tooy. Yow nga ne yaa dàq sama yaay, xool sa kanam gi, foo dàqee sama yaay, fan nga jaar ba dàq sama yaay? Fatou Laobé, yaa gëm sa bopp, doo mag mu baax, mag mu Yàlla toroxal nga. Parce que tey da nga foowee sa ndaw. Man sama yaay xam lu mu jàng, jàngul fecc, jàngul pas de danse, mënu ko. Xam lu mu mën? Wér de salaatu ala nabi. Xam nga sama yaay lu mu mën? Baqara ba naasi. Man sama jëmu bopp, man liggéey boo ma liggéey dama koy dindi sama yaram sànni la ko yow. Te sama yaay moo ma ko jàngal, sama yaay moo ma ko jàngal ci sóoratu Yaasin. Dangay dem ba ci salaamun xawlan min rabbin rahim, ma dóor ci samay lim. Loo ma sànni ci liggéey sa kaw la jëm. Barki Seydunaa Muhammad. Xuluwal allahu axadun bii rek, loo ma ci liggéey ma wëlbatiwaat liggéey bi sànniwaat ko sa kaw. Fatou Laobé, déggoo ma de, man duma tooñ. Sama yaay tooñ la may tere, tooñ la may tere. Boo weddee loolu nga dem yaraax, nga laajte ilimaanu yaraax. Kooku mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ba mu tooñee sama yaay, ah matagul at, ilimaan bi dafa dof, dañ koy dab yi di ko for di ko yóbbu kër ga. Mook sama yaay ñoo jàppante woon. Sama yaay baal ko àq ba pare bàyyi ko ak Yàlla. Àqu sama yaay moo ko dal. Ilimaanu yaraax bi ci boppam mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay. Sama yaay la jug di ko jéem a toroxal, Yàlla atte ko ak sama waajur ba. Fu mu toll nii moom dafa dof, dafa crazy. Ahmadou Si la tudd, moo daan jiite sa jàkku yaraax, moo daan jiite ca ilimaanu yaraax. Mook sama yaay ñoo bokk ndey ak baay, muy xeex ak sama yaay ci baatin. Ku ma sa songu sama yaay ci baatin, sama yaay def jëflante na ak yow ba boole la ak Yàlla sunu borom, dem toog jàpp julleeg woor ak alxuraan kese la xam. Boo laajoon jóor jëy doo ma attaqué di ma tëkku, déedéet. Ba noppi yaa tooñ sama yaay, yaa ma tooñ te yaa tooñ sama yaay. Boo weddee li ma lay wax, dangay laajte ilimaan bi duggoon ci live Adamo di yàq sama deru yaay. Laajteel kaa boobu fan la mujjee. Baa nga woo jóor jéey ca ka Paris nga laaj ko ba mu tafee sama yaay di ko saaga ay ndey, lan moo ko ci fekk. Sama yaay du yàq nit.
Du yàq nit de, waaye kaamilu alxuraan bi Yàlla sunu borom moo ko moom, te Yàlla sunu borom nee na boo ko jàngee sellal. Ñu ngi signal neex di ngeen ko dégg, mu leen naqari di ngeen ko dégg, da ngeen koy bañ a dégg, da ngeen koy dégg. Waaw. TikTok debería admitir, xaaral ma lire. Aviso no queda claro sin que saber por qué tengo restricción. No comprueba la decisión, pero restricción es demasiado severa. No, du boobu. Mi directo incluye el contenido menciona en aviso norma de voilà. Man sama direct bi deful dara lu ñaaw lu ngeen ma mën a signaler ba TikTok bi di ma jéem a jox ay signalement. Dëgg bi may wax ngeen bañ a dégg. Fatou Laobé, yow am nga problème bu rëy. Billaahi wallaahi watallaahi, man mi nga jëflanteel damay doomu gor di doomu garmi, du ma tooñ. Sénégal ña fa nekk doon artiste bari nañ trop, saagawuma ci kenn, amul benn mag bu ma taxaw di ko saaga ay ndey. Yow yaa waxoon kàddu yi sama yaay, nañ ko déglu te ñëwaat ma man leen leeral. Xam nga dama ko dugal sama page, ñu bañ sénégalais xam lan mooy dëgg bi. Fatou Laobé dem signaler sama page bi ba vidéo yi ma doon saaga waa TikTok dañ ko tëj, bloqué ko ci sama page bi, parce que ay vidéo am la moom mu ma ciy saaga, ma dem jëli ko ñëw dugal ko sama page pour sénégalais xam ni Fatou Laobé moo ma njëkk a saaga ay ndey. Déglu leen gars yi, vidéo yaa ngi nii, déglu leen saaga yi. Gis ngeen dañ may signaler nii. Partager leen live bi maximum de partage ndax signalement bi mën a dañ. Déglu leen gars yi.
Danga daan xëy di ko katt, di compte, di ko katt. Takkusaan nga katt ko, gee nga katt ko, bala ngaa tëdd nga katt sa yaay.
Déglu leen rek. Astafurlah.
Yow sa yaay dataam ñëpp a ko ñam. Mu nga ca defet ga ñëpp a katt sa yaay.
Yéen a ngi dégg. Très bien.
Yow soo amoon lu ñaaw wax ko, boo gisoon lu ñaaw wax ko, mais doo ko mës a gis. Man jigéen ju cher laa. Man jigéen ju cher laa, fëkk yóbbu ma.
Laa ilaha.
Man damaa faras tooy masha Allah. Te li ma yor mayewu ma ko, jaayu ma ko, mayewu ma, jaayu ma. Yow nag sa yaay dataam lii laa ciy dugal.
Yéen a ngi dégg. Yéen a ngi dégg.
Lii laa koy dugal caw jug bi may.
Gars yi dama bëgg ngeen partager. Man ba ma dee Soko ba léegi mësuma tooñ doomu aadama. Ba ma dee Soko borom Barcelone ba léegi ka fooree la ma ñëpp xamee. Sénégalais loolu ma bañ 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 bañ, nangul leen ma li ma Yàlla defal. Man duma tooñ mag, man dama jox cër mag, dama jox cër xale. Xam nga tey dafa ñaaw nga fekk benn magum jëmm toog, xale bu tuuti di ko saaga ndey. Ku xamul da nga naan mais xale bii moo ñàkk kersa, xale bii moo réew, te xamuleen ni xale bi dañ ko saaga ay ndey, saaga yu ñaaw. Xale bi jug di fayu. Képp ku Fatou Laobé saaga woon sa ndey ni mu saagaa sama ndey comme saaga yii, gars yi wax leen ma ko ci commentaire yi. Est-ce que doo jug fayu? Bu leen Fatou Laobé waxoon kàddu yii mu wax sama yaay, du ngeen jug fayu? Déglu leen kàddu yi, déglu leen,
Ndey Faatu, Ndey Faatu, ñaata caw jug nga dese?
déglu leen rek.
Ah, dese nga 29 caw jug. Loolu neex na. Man des naa 35 caw jug ak ndey ak caw jugu Ndey Faatu yi 29 yi moom la.
Maanaam vidéo yi man sama jëmmu bopp, man darajey Rasulullaay barke alxuraanu karim, maa ngi ko jëlee ci paasu Fatou Laobé. Tiktokeur yu mag yi xam nañ li may wax. Bis boo jëlee vidéo jàmbur dugal ko ci sa page, borom page bi rek moo mën a supprimer vidéo yooyu. Man nag li tax ma jëlee ko ci page am ñëw indi ko ci sama page bi, maanaam sama abonné yi ak sama fans yi, yéen laa bëgg a assurer ni Fatou Laobé moo ma njëkk a saaga ay ndey, te dëgg la. Su ma saagal woon ndey, man duma ko mas a saaga ndey, mais du toog fenn ba wax ko. Barki démboo njaay rek, démb rek bi si yére bii saaga na ci Sénégalais yépp, saaga waale waat, saaga waat ma. Pourquoi yéen ngeen bëgg a toog rek naan Fatou Laobé mag la, mag dañ koy wormaal, mag dañ koy suturaal, mu toog di leen daggal ay saaga ndey, di dagg ay saaga ndey te dem màkk ba ñëw. Mais yow sa aji màkk Yàlla nanguwu ko, parce que am màkk boo fa demee boo ñëwee da ngay ànd ak leer. Sa aj nanguwul Fatou Laobé, ndax lépp loo am ci àdduna mooy Yàlla nga ko amee, lu neexul Yàlla nga ko amee. Jaay xeesal ba sa kanam gi yàqu, Nga dem ba nekk mag, dem aji màkk ba ñëw toog naan da ngay jaay xeesal. Aj gu nangu doo jugee màkk toog di jaay xeesal. Nañ waxante dëgg waaye wakulil xaq walaw kaan ala nafsika. Man sama yaay ji gàcce ngaa laama, jaayul woggu, jaayul si déem, jaayul dara, jaayul xeesal. Sama yaay du diwoo xeesal te masu ko laal. Sama yaay jëhratul kamaal lay dundee. Sama yaay kaamilu arxuraan moo ko gënal lu mu mën a am ci àdduna. Man gàcce ngaa laama, ku ma neex laay xulool, ku ma neex laay dagg santeel, ndax suma yaay man mayuma benn xas ci réew mi. Dama juddu fi ma war a juddeew, màgg fi ma war a màggee, kenn gënuma juddu. Ku ma saaga ndey ma toj sa cottu ndey ba àddinay tukki, dara duma ci fekk. Fatou Laobé, bul fàtte ni ñaari atu Yàlla ngi nii maag yow ñu jote. Ñaari atu Yàlla maa ngi lay toroxal te Yàlla toroxaluma. Tey laa gën a baaxle, tey laa gën a am teraanga, tey laa gën a mën a tekk teral sama ndey. Yàlla sunu borom ku tooñ lay bañ. Yow yaa tooñ, moo tax Yàlla sunu borom yow la teg gàcce. Yow yaa nduroog baabun, yow yaa nduroog golo. Sénégal yépp di la ñaawal, influenceur yépp di la ñaawal. Nga ni Soko No Stress laa yàpp, moom laay tudd turam. Ah, man maa ci gën a siiw, man maa ci ëpp buzz, man la Sénégal yëpp di topp, man la ñëpp xam. Nga ni ci man ngay jubal si, parce que ñeme woo dem ci Adamo, ci man ngay ñëw quoi. Man maay doom neex ndeyam. Lépp dina leer. Gars yi, déglu leen saaga yi.
Jël ubbi sa datam nday coro sa soxla sa datam nday la ñuy ubbi dugal ko ci di ko ci rokk.
Gis ngeen saaga yii mu may saaga nii moo jiitu fuuf man saaga yi ma koy saaga. Barki salaatul fatiha, man du ma njëkk saaga mag, waaye mag mu ma saaga du ma la bàyyeeg Yàlla, damay dëgg sa ndey ba ngay raam. Dafa am yoo xamante ne culture Sénégal la, yéen a ko gëm, man gëwuma ko. Man jukkoy tubaab laa yor, du ma tooñ, waaye kenn du ma tooñ. Bay boo nga dem téeméeri yoon Màkka, boo ma saagaa ndey ma teppi sa datam ndey bi. Yow nooy demee Màkka ba ñëw di saaga xale bu ndaw? Yaa tooñ sa bopp. Fatou Géwal mu ngi fi, kenn saagawu ko te moo nekkoon sa concurrence. Adja Jaal Mbay, Ajaratu Jaal Mbay, Ajaratu Jaal Mbay mu ngi fi, kenn saagawu ko ay ndey. Lan moo tax Sénégalais yi di la saaga yow? Man Soko ma lay saaga. Journaliste yi nekk Sénégal moom ñu tepp seen dëjëw nday lañ, du ñu àtte dëgg. Sénégal dafa bëri ay naaféq. Pourquoi du ngeen laaj Fatou Laobé lan moo tax Soko di la saaga ndey? Soko nee na yow yaa ko njëkk saaga ndey. Fatou Laobé bu génnee kaamil alxuraan mu waatal ma ko ci Yàlla, mu ni maa ko njëkk saaga ndey rek, man damay bàyyi xuloog moom. Tant que defoo lii Fatou Laobé, tant que génnewoo kaamil alxuraan nga ni Soko No Stress yaa ma njëkk saaga ndey, nga jël sa loxo dóor ko ci kaamil, nga waatal sénégalais ni man ak yow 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 man maa la njëkk saaga. Boo waxee maa la njëkk saaga, nga waat ko ci kaamil alxuraan. Fatou Laobé, ba may dee dootuma la saaga ndey, dama lay baal. E bu lii amul, heure bu ma ñàkkee ku ma xulool ci yow laay ñëw taf sa diggu la fa ndey bi, wax la ay bal katakatee sa data ndey bi, dem jëli waa Ramdaan ñuy dugg ci sa biir data ndey di ci raam di ci daan. Wala xamoo loolu? Dara duma ci fekk, nattu Yàlla duma ci fekk, parce que yaa ma tooñ. Tooñ fayu dëkk la woon, tooñ dëkk la woon, fayu moo koy tas. Booy wër di tooñ, di nga tooñ ba tooñ sa doomu bàjjen. Fatou Laobé, man faalewu ma ku Yàlla bind. Sénégalais yi wax ci man du ma leen tontu. Yow ajaratu, yow ajaratu Fatou Laobé golo gi, yow lay dëgg sa ndey. Na ma ñëpp laay fal, loolu day yokk sama dara. Ku ma xamul woon xam ma, dina tax képp ku ma xamul woon di nga ci jaare xam ma. Yow doo n'importe qui ci réew mi, waaye dangaa xamul sa boppa. Fatou Laobé, fi nga jaar lëmbal fecca taaxuraan yëfi caaxaan, lépp lu Yàlla daganalul yow si nga doon liggéey. Tey waxuma la benn étage bi ngay bàkkoo, waaye Fatou Laobé, yow tey waroon nga am cité, cité waroon nga koo am. Soo yoroon doo dem ba màkk, dem ba màkk ñëw di jaay xeesal. Xeesal bi ngay jaay baaxul. Yow mii xam nga ni xeesal baaxul. Jamonoy akañi nga commencé diwu, diwoo nga akañi, jël nga sax kanam gi diw ci trois fleurs, xeetu xeesal la. Jël nga trois fleurs doyu la, nga jël Toptim gel. Li may wax nii xale yi juddu 2000 xamuñu xeesal yooyu. Toptim gel nga daan diw ci sa diggu data nday bi Fatou Laobé. Ma ne trois fleurs nga daan jël di ko katt sa ndey di ko diwoo. Crème lumière nga daan leeralee sa data ndey. Ñu naan déeta waay nga dem jëli ji Xeesalu tey boole ka xeesalu démb, Yàlla alag la, sa kanam gi mel ni baabun. Nga dem ba jàkkaarloog Seydina Muhammad, yonent bi wan la ginnaaw. Bu sa ñaan nangu woon, boo ñëwee Sénégal dañ lay ziyaare te benn xale du la saaga ndey. Lii yëpp nattu Yàlla la ci yow, ndax sa jeunesse li nga tekkee, comme dangaa tekki tabax kër, li nga ko tabaxee yëpp musique la ak fecc ak lëmbal, wane say xotu taat. Man sama yaay masul taxaw di lëmbal. Man sama yaay gor la, garmi la. Lu mu ñàkk tey gore moo tax mu ñàkk ko. Sama yaay masul taxaw di lëmbalal benn góor. Yow Fatou Laobé, nga yàgg lëmbalal ay papu jàmbur, nga yàgg lëmbalal ay ilimaan, nga yàgg lëmbalal say moroomi doom, nga yàgg lëmbalal say moroomi baay, nga yàgg ko dalloo askanu Sénégal ak international bi. Ba nga dalee tukki kenn tukkiwul. Ba nga dalee tukki di yéeg ci avion booba xale bu ndaw laa. Fatou Laobé, man su ma juumoon sax saaga la ndey, waroo fayu bu jaaree yoon. Yow bañ lay xam jamonoy RTS lañ la xam. Benn télé moo amoon Sénégal. Nga naan l'an 2000 bi di ñëw, lu ngeen ci xam, ku mu fekkul ngay liggéey sama waay tardé nga. Booba temps man xale bu ndaw laa. Yow bi ma lay xam, yow xale bu tuuti laa. Say way lépp laa manoon. Moo tax sa doom ji Ndey Faatu bi mu ñëwee di xaritoog man, man nangul ko xaritoog moom, parce que man dama yàgg bëgg say woy di ko déglu. Fatou Laobé, ngay woy, Sénégalais yi bëgg la, mag ñi bëgg la. Xoolal bi ngay woy l'an 2000 rek. L'an 2000 bi di ñëw, lu ngeen ci xam. Jamono jooju ñu bëri dañ doon ñaan Yàlla fekkee l'an 2000. Ñu fekkee l'an 2000, man yaakaaruma woon sax dinaa fekkee l'an 2000. Jamono bi nga koy woy, man maa ngi dem école booba. Nga naan l'an 2000 bi di ñëw, lu ngeen ci xam, ku mu fekkul ngay liggéey sama waay tardé nga. Réew mi moo neex, ah réew mi moo neex, sunu réew Sénégal, réew mi moo neex. Boo demee ba bitim réew, réew mee neex. Boo demee ba Espagne, réew mee neex. Boo demee ba France, réew mee neex. Sa xel ñibbi si sunu réew lay nekk, réew mee neex. Boo demee ba Italie, réew yaa mën a teppi sa lëfal ndey. Yàgg nga mën nekk fenkat. Li nga fenal ci Waali nag, boo ko baaluwul àqu Waali bu la dalaatee, booleeg sama àqu yaay, booleeg man sama àq man Sokono Stress, sa àdduna day gën a metti rek. Fatou Laobé, tooñ baaxul, bàyyil tooñ. Soo ma tooñul woon du ma la taf fii di la laay fal, di la yàq, di la wax lu bon. Déedéet, yaa dugg ci man di ma saaga ay ndey, yaa dugg ci man di ma wax lu ñaaw. Xoolal kàddu yi nga yëkkati di ma ko wax man, di ko wax sama yaay. Sama yaay bi ngay saaga ndey, lu mu la def? Fatou Laobé, sama yaay lu mu la def? Yaa ngi koy saaga ndey te yaa ko mag. Yow yaa mag sama yaay, yaa ngi koy saaga ndey. Sama yaay jàpp julleeg woor la xam, concurrence wul ci taat bu rëy, concurrence wul ci xeesal bu dar. Sama yaay du diwoo xeesal, lépp lu Yàlla di tere sama yaay nekku ci. Sama yaay soxna su yiw la, moo la gën fuuf, ndax jàng na ba mokkal Baqara ba Naasi. Fatou Laobé, yow mënoo ma taril, xoolal ayatul kursi bu jub mënoo ko, mënoo ma taril xuraazu bi rabbin falaxi. Bis boo ma taralee nag aaya bi ma gën a neex man soo ko man ma baal la, muy inaa anzal naawu. Fatou Laobé, boo taree inaa anzal naawu, xam naa ne yaa ma tooñ, mais dinaa la bàyyi saaga, dina ma lay baal. Inaa anzal naawu fii laylatul xadri, jàppal nga jàng ko, mokkal ko. Bis boo ko mokkalee rek, xoolal nga wax ko, ma baal la. Yow mokkaloo dara ci Alxuraan, doo nitu diine. Yow boo julli xamoo boo rukkowee looy war a wax, xamoo ndax sami Yàlla wala mel xam da ngay wax, xamoo ndax rabbana wala kal xam nu ngay wax. Yow xamoo dara, mënoo taxiyaatul laay taaya sax mënoo ko. Booy taaya fa ngay toog, ngay toog naan taaya taaya taaya. Xamoo ni ataxiyaatullaay zakiyaatullaay tayibaatu salawaatullaay assalaamu alayka ayyuhan nabiyyu. Xoola yow man mokkaloo dara. Inna anzalnaahu bii boo ko mokkalee man ma jéggal la. Fii laylatul xadri wa ma adraka ma laylatul xadri, laylatul xadri xayrun min alfi shahr, tanazzalul malaikatu wa ruuxu fiha bisni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya hatta matla'il fajri, salaamun hiya hatta matla'il fajri. Neel sadaqallahu azim. Bis boo ko mokkalee Fatou Laobé, dootuma la saaga ndey. Yow jéemal mokkal aaya bi ma la wax, jéem ko mokkal. Sama yaay de ba mu duggee ci sama direct dafa ñaanal doomam tarifa Baqara ba Naasi. Boobu ba léegi kenn génnul ne ko aaya bi ni nga ko jàngee baaxul. Baqara laa lay wax de, la commencé Baqara la commencé ba Fatiha, Baqara ba Naasi. Sama yaay koy tari te du ko xool. Yow nga koy jiiñ caga, di ko wax wax yu ñaaw. Sama yaay du julli ci kaamil bi.
Di la kalaame ak Yàlla sunu boroom. Du dem ci sëriñ di ñaanlu, déedéet. Waaye boo demee ci sëriñ, loo ko sànni mu sànniwaat la ko. Man mi doomam, loo ma sànni ma delloo la ko. Dañoo nekk nitu diine, nekk nitu Alxuraan. Yow xamoo loolu, yow nitu seytaane nga. Foo tollu fecc, lëmbal, wane say taat. Yow looy bàkkoo? Maa njëkk a samp sama tànk bi 98. Lëmbal boobu yaa ko njëkk a def ci Sénégal, samp sa benn tànk rek di yëngal say xottu taat. Réew mi ñëpp a jommi. Lëmbal boobu kenn masu ko def ci àddina. Dama ni 96 bi ngay feccal Abu Juba di ba, yaa fi njëkk a fecc lox loxal di yëngal sa benn xottu taat muy yëngatu te beneen bi yëngatuwul. Loolu dama ne ku dul meeru, ku dul disquette bu cagga doo ko mën. Yow sa génération yëpp caaxaan, casino nga daan dem di tux yàmba, di naan sàngara. Te Yàlla dafa wax ci Alxuraan, wax ko ci xadis, yonent bi jàllale nañu ko, mënuñu sàngara baaxul. Da nga daan naan ba sa làmmiñ damm. Xaw ma ndax bàyyi nga ko wala bàyyee goo ko. Fatou Laobé, nga ànd ak musiciens yi, saa bu ngeen tëggee soirée ba pare nga dem ak ñoom ba casino naan sàngara. Te lu yonent bi wax ci xadis mu ni kullu surbin, bépp naan, askara fa huwa xaraamun. Kullu surbin askara fa huwa xaraamun. Yow man sama yaay jëlul ay greffage di ko monter, jëlul ay mees di ko léttoo. Yow na da ngay léttu te léttu dafa xaraam. Yonent bi wax na ko, laanallahu alwasilata wal mutawsilata fi naari jahannama. Yow Yàlla da la rëbb safara jahannama bu yàgg, ndax greffage ku ko teg yow yaa ko ko ñawal. Xale bu jigéen bi dugg sa live démb nee na la yaa ma njëkk a takkal jaljal yi sama ndigg. Loolu ngay bàkkoo, loolu ngay bàkkoo, yëfi caga ngay bàkkoo di yëfu caga. Ku sa ak nangu ban nit nga gis mu dem ba Seydou jàkkaarloog Seydina Muhammad ñëw di saaga nit ki ay ndey, nga dem ba màkk ñëw di ma saaga ndey, di saaga sénégalais yi. Fatou Laobé kenn waxu la dëgg. Sénégalais yi dañoo hypocrite, nañ la wax dëgg gi, nañ déglu saaga yi.
Malick Diop Sako, man maag sa yaay Malick Diop yamuñu. Xam nga yow Malick Diop, yow sa yaay.
Yow sama yaay moo la gën. Sama yaay concurrence ul taat bu rëy, concurrence ul xeesal bu far. Sama yaay kaamilu arxuraan. Boo bëggee concurrence anteeg sama yaay, demal nga jàng ji Bakara ba Naasi. Yow dépassé nga maanaam as bi nga war a mokkalee sa diine. Sama yaay diine rek moo ko ñor. Soo bëggee concurrence anteeg sama yaay, da nga koy woo ci diine, da nga koy woo ci Seyduna Muhammad. Moom loo ko wax lu dul Seyduna Muhammad safu ko. Nga taxaw di wax ak sama yaay.
Danga daan xëy di ko katt, di kont, di ko katt. Takkusaan nga katt ko, gee nga katt ko, bala ngaa tëdd nga katt sa yaay.
Déglu leen de.
Yow sa yaay.
Dégg ngeen.
Tataam.